Acca, salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, na leen bonjour, bonsoir. Nuyu nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp, baalu nañ àq ñëpp. Ngeen ànd koog seen émission Bégué Time, seen xarit, seen doomu ndey Moustapha Alliance di Tafa. Kon mbokk yi, ah torfakalla macha Allah, bi mooy deuxième émission. Kon mbokk yi, yéen ñi fans Moustapha, yéen ñi xarit, xaar leen ko seen VFtv. Di nuyu ñëpp nag, ziar nañ ñëpp. Tafakalla macha Allah, noonu rek lay demee. Tey moom damaa belli, sama gars yi bee damaa ñëwoon gën a rafet, mais tey damaa jongo ma belli. Ah sama gars yi, tey ku ma génneel fii ñëpp ràññee ko ci Nabou Pël, ki nga xamante ni moom la ñuy wax Nabou Ka, nga gën kaa xam ci madame Diagne Chéri Assane Diagne, moo ma génnee nii, sañseel ma nii ba nga xamante damaa jongo may saay nii. Képp ku bëgg a contacter ak numéro da ngay def 77 892 71 89. Kon mbokk yi, Fallou da nga may jox li nga xamante ne mooy Baye Serigne bi nga xamante ne mi ngi ko woyal ki nga xamante ne mooy Wally Seck Ballago, ki nga xamante ne fierté su Baye Serigne suñu fierté la, parce que mi ngi dëkk ba Njaareem. Kon mbokk yi, Fallou aca top sa parti.
Lii daal dafa neex. Ah Maria Sin may sa biige, may sa biige maaro waali coonay baayam bàgg yàgg na. Su fi yemoon sax mu neex, yow rusoo nga say noon. Su fi yemoon sax mu neex, yow rusoo nga say noon.
Wally amoo temps, waaye mayoo kenn temps.
Dama leen tontu aw ma temps, dama sa diire.
Mariasin amoo temps, waaye mayoo kenn temps.
Xoolal li la war tey tey ma wayal la, Wally lay wóolo.
Bu Yàlla ne waaw nga ne déedéet, déete lay detteel. Bopp borom tabaxul toj ko du yomb jaam. Wally da nga aay.
Duma leen tontu aw ma temps, dama sa diire.
Ballago amoo temps te mayoo kenn temps.
Xoolal li la war tey tey ma wayal la, Wally lay wóolo.
Su la jatu nattu tiimee da ngay ubbi néegu muñ dugg ci te xam ne Yàllaay dogal. Wally def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Wally simbili bili mbàcc bari ji ko bari doole ko gën. Yaa dëkk maareen Mariasin may sa biige, may sa biige maar. Cooney sa baay bu leen yem ñay wi, xoolal yax bu dijj bi ñay wi jóge cooney baayam.
Duma leen tontu aw ma temps, dama sa diire.
Su nit ki jëfee ba raw la, doo mën a wax ba dab ko. Wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fam jóge la cosaanoo. Ee ki la dàq jotu la, lu ma far sànni la, waaye du fi am joo gis wax du ko dindi. Ku doon jox sa bopp doo ñàkk, du ngeen tey looy fër-fëri fii waalee fi ne. Misik du ay pexe, lii Yàllaa ko def. Bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, yow dalay fomp doog a rëdd. Gaa yi liggéey leen.
Danga wóor a wóor, Wally danga wóor a wóor.
Say kottu duñu bet bul yeboo rigal. Wax ju bon bu ko tontu na ngay dëkkee jéem. Bu ci yàggee wàññi bàkkar, àddina jarul coow. Maar xoolal li la wër tey ak bànneex bi ñu àndal. Ee nga wax ni nga ko bëggee, ma defal la ko ni nga ko bëggee. Mariasi may sa bige, may sa bige maar. Aji naara ngi des ndoo jar ka dem ba ca lambaay. Wally wayul taqale, baayam daawul taqale. Xoolal cooney baayam, waaye jaaga yaayam. Mariasin coup d'état ki xam sa taa. Du ngeen ko wax moo kosse, du ngeen ko wax moo kosse. Lu tax yaa kosse? Gal gu fi départ teg nga ci loxo, yaa kosse. Bàyyi leen jàmbaar la, ku jóg ne may jàmbaar. Mariasin may sa biige naaru jaaga yaay jàmbaar.
Merci encore une fois, merci Lufa Lufa, kontaan naa ci yow bu baax a baax nag. Kii nga xamante ni fierté Diourbel la, fierté Njaareem la, nga gën kaa xam ci Baye Serigne Ñing ak Sidi Mboup. Sidi Mboup damaa kontaan ci moom parce que voix bi dama ne moom sa voix moom leneen la ci àdduna bi, barki yomal xëyaam. Dama ne mbokk yi, lépp nag li nga waral mooy ki nga xamante ni mooy Baye Serigne woyal ko ki nga xamante ni mooy Ballago Seck, ki nga xamante ni mooy artiste Sénégal, ñëpp ko bëgg macha Allah. Mbokk yi, da ngeen wax tamit da ngeen ànd ak seen xarit, seen doomu ndey, mais di nuyu ñëpp, ziar nañ ñëpp, baalu nañ àq ñëpp. Encore une fois ma delluwaat loolu et di ko nuyu, damay dem ba fa nga xamante ne mooy marché Ndoumbé Diop.
Di fa seeti samay xarit yu baax a baax a baax, ku ci mel ni Serif Aydara borom Marché Ndoumbé Diop, man dama ko bëgg ci loolu. Ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy seexu Yàlla yi Ousseynou ak Assane, ña nga nekkee fële ca nga xamante ne mooy marché Ndoumbé Diop. Encore une fois di ko may Diagne Pro, Diagne Pro mi nga xamante ni moo nga nekk ba Njaareem mi série maa ami. Encore une fois man dama ko bëgg ci sama xol. Mais DJ, da nga may jox li nga xamante ne mooy Fallou Fallou Fa, da nga may jox El Maestro bi nga xamante ne ah rajo gi taj ak ñi dem xooli loolu acca Fallou ma.
Digital Music.
El Maestro. Batuña yaay sama wéeru waay, yow danga masa doon sama waay, su ma reeni xool ma ne xam nga ni yow laa.
Bokkook ñoom te duñu yow, yaroo gaynde ci àll bi, bu jinne bëggee ko yéeg dangay daanoo, Alaaji kenn du yow.
Dama jonge ba exagéré, ni meseye da particulier, bu guddi jotee ba néeg bi weet, maay ki lay feccal mu lay tegin.
Ah, Kon danga jonge ba exagéré, ni ngi sëyee da particulier, bu guddi jotee ba néeg bi wéet, yaay ki may feccal mu laaj.
Mu lay tegin.
Kaay.
Mu lay tegin.
Ah.
Mu lay tegin.
Nga ne?
Mu lay tegin.
Kaay.
Wurasagin.
Ah, Taj rajagi taj.
Raw rasagin. Wurasagin. Raw rasagin.
Maye sama sibiri bi daalale, xam nga fii yow yaa fi ne, soo fi nekkul nga may wéete.
Je t'aime. Lii nekkatul info, lii nekkatul kaa, maa lay feccal di la léebal, bañu ma ba xale di ma ree. Dama jonge ba exagéré, ni meseye da particulier, bu guddi jotee ba néeg bi weet, maay ki lay feccal mu lay tegin.
Kon danga jonge ba exagéré, ni ngi sëyee da particulier, bu guddi jotee ba néeg bi wéet, yaay ki may feccal mu laaj biir.
Mu lay tegin.
Kaay.
Mu lay tegin.
Ah.
Mu lay tegin.
Nga ne?
Mu lay tegin.
Kaay.
Wurasagin. Raw rasagin.
Ah, rajagi taj rajagi taj.
Wurasagin. Raw rasagin.
Kon danga jonge ba exagéré.
Ah ca d'accord naa ci loolu. Ki nga xamante ne mooy El Maestro, nga xamante ni son bi mi ngi def buzz sur le YouTube, Instagram, TikTok, 2 millions vues de également, ñëpp ko bëgg macha Allah, parce que dana mu lay cegi. Yéen ñi bëgg ak ñi jonge, damay sama xel day dem ci li nga xamante ne mooy Princesse Amour, gën kaa xam ci Khady Samb, di ko Khady Samb Ngom, ma nga dëkk fële ci kër gu mag, di ko may kooku nga xamante ne ñëpp ko bëgg macha Allah. Mais damay dem seeti ki nga xamante ne mooy sama xarit, sama doomu ndey, gën kaa xam ci encore une fois Ahmed Mboup, naan la jaal Mboup, jaal Caam, jaal ma ci ayra, jaal ma neex maa woo. Kooku nga xamante ne sama xarit la, dama ko bëgg ci sama xol, parce que mooy borom décoration yi, borom siège yi, borom baas yi, DJ Mboup le roi. Encore une fois man dama ko bëgg ci loolu. Mais damay dem seeti li nga xamante ne mooy ba dem suñu kër, seet fa li nga xamante ne mooy ah sama maam, nga gën kaa xam ci maam Daba Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Kooku nga xamante ni su ma mosoon feebar mooy nekk ci man di ma toppatoo. Mais encore une fois di ko may sama beneen maam, gën kaa xam Tane Diaw Gueye. Encore une fois moom dama ko bëgg ci xol bi. Kon damay dem seeti li nga xamante ne mooy Titi Jikko. Yéen ñi am ñi nga xamante ne yéen a mel ne leen ngeen changé seen jikko yi. Yéen ñi nga xamante ne jigéen ñi dañ leen di war, yéen góor ñi nga xamante ne à chaque fois da ngeen di war ñu góor ñi, wala jigéen di war góor ñi, ngeen changé jikko. Lii Titi yéen a ko moom, way bi yéen a ko.
Wuy leele
Soo fekkee am nga baax.
Aca Fallou, merci, merci encore une fois. Lii mooy jikko titi jikko. Encore une fois wax naa leen, yéen a ngeen di changé seen jikko yi. Sa morom bu la tooñee nga baal ko, mais bul génn fenn di yàq deram, dencal ko jikko. Na Olof Njaay dane foo ko ak ñoo ko daa bokkul, mu ne ku la jëm Dakar moo la macculoo say baaraam, mu ne seytaane yàqu dër bay. Encore une fois, man tax mu neex ma nit da ngay am jikko, da ngay am dignité sa bopp, mais loo xamante ni da ngay dem ci jigéen ñu lay di la wili paane, di la def la nga xamante ne, di la teg la nga xamante ne munu ko. Encore une fois, yéen jigéen ñi da leen nopp ñu góor ñi, parce que góor ñi dañoo sonn trop, dañuy téye à chaque fois di jënd crédit, di perte seen temps ci yéen. Encore une fois di leen woo bis bu jot ngeen koy ñàkk kersa. Nit boo bëggul bàyyi ko mu dem. Encore une fois, koo bëgg nag nga téye ko, ndax ñetti bëggeel moo am. Am na ñoo xam dañuy bëgg nit ngir fan ko, am na ñoo xam ne dañuy bëgg ngir lan, ngir sañceem ak ci mën li. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg te Yàlla tax, te boobu mooy vérité bi, bëgg te Yàlla tax. Na nit bu la bëggee moom, boo jooyee mu jooy. Encore une fois, boo amee problème mu ànd ceeg yow ba mu jeex tàkk. Man loolu laa tax ma naw loolu nga xamante ne mooy yeneen gars yi. Encore une fois, dama koy may sama xarit nga xamante ne maa moom yàgg nañ loolu, sama rak Ba Issa Seck, di ko may Momar Fall. Encore une fois di ko may Ibrahima Mboup nga nekk pharmacie Maam Cheikh Ibrahima Fall, kooku nga xamante ne lépp lu ma sol korité ba ma nekkee xale ba léegi moom mooy toppatoo. Mais di ko sant, di ko gërëm, ne ko incha Allah rabbi heure bu ma tekkee rek du ma la fàtte benn yoon. Di ko may ki nga xamante ni encore une fois mooy sama yaay Ndey Xadi Mboup, naan la jal Mboup, jal Caam, jal ma ci ayre, jal ma neex ma woo. Mbokk yi, dañuy dem seeti li nga xamante ne mooy Best Family ak Bass Thioung. Li nga xamante ne man xam nga temps yi dama belli, dama sañse nii, te fi ma génn nii fu nooy la nepp. Damay dem xooli sañse ndax man damaa sañse quoi. Acca Fall, top sa parti, ñu dem xooli Bass Thioung ak Best Family sañse.
The Best Family. Bass Thioung lay doon.
Subatel Music.
Jongoma dangay dégg daaj, soxo teg si ñeme jarul sax di laaj. Xoolee ni ma moole, yamal ci xoole, dangay toog di xaar. Man damay xëy di gën di baax, te yow dangay xëy di mën dëkkee di wax. Xoolee ni ma moole, yamal ci xoole, dangay toog di xaar. Perruque bi maa ko moom, dàll beeg saak bu laajte fu mu jóge. Li ma sol maa ko moom, dëkku liggéey bu leew laa ko amee. Sañse dangay science amul histoire, problème mu wax solution la laaj. Dangay sol lu tegu wóor su vision mu foto la.
Mashallah, sa sañse baax na.
Encore mu ngi baax, pourtant dama ko woyofal def lu ma neex.
Mashallah, sa cheveux baax na waaw.
Encore mu ngi baax, nii laay fël-fëlaale lu neex. Ba samay noon di jooy, man lu tax lu ma sañse dafay tegu. Boo ma gisee boo siisul dangay nangu. Ci yaram bi la dégg la laaj. Sañse fii la fekk baax.
Sama tailleur bi moo ko ñaw, man maa ko sol.
Ñëw leen si ñee, kay si ñee, li ma sol estati ma gaaw.
Sama tailleur bi moo ko ñaw, man maa ko sol.
Ñëw leen si ñee, kay si ñee, li ma sol estati ma gaaw.
Et tubaab moo ko wax officiel bal di critiquer di jame mel ni signeel.
Chilling with my main man, C Best Production number one.
Gentleman da ngay dégg daaj, teg si gaaw di joxe bu la kenn di laaj. Xooleel ni ma coofee, yamal ci xoole, da ngay toog di xaar. Da ngay jëf lu bari tuuti wax, góor Yàlla laa man kon foog ma xam lu baax. Xooleel ni ma coofee, yamal ci xoole, da ngay toog di xaar.
Ci man la bokk, dama ko mënte sañse maa ko moom. Pourtant Iblo du def la gën si sañse moo la moom. Booy signé di nga sonn ndax yoruma ci benn yàgg solu naa ci esprit la doo ko doon fenn. Na lampi tàkk, yow laal ma sinap, man dama style fresh, yow laal ma sinap, fu ma génn nga ne fii la.
Encore une fois kontaan naa ci Best Family sañse. Xam nga man dama belli, à chaque fois dama koy wax, ndax dama ne du ma sañse sama ex yi nga xamante ni bàyyi woon naa la ñuy topp sama ginnaaw di daw naan Tafa et tout ça, mais dama leen dépassé naa leen léegi. Temps yi maa ngi ci beneen level quoi, temps yi maa ngi ci beneen level. Mais di nuyu li nga xamante ne mooy téléspectateur VFtv, di kontaan ci ñoom bu baax a baax, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Cheikh Seexal nag fu muy dem ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy, kooku nga xamante ni mooy borom kooku nga xam. Encore une fois di nuyu Fallou Fallou, encore une fois kontaan naa ci baax a baax. Lufa Lufa maa la koy bëggee. Ah, noonu lay demee saa su ne. Di wax ne tamit encore une fois ba beneen yoon, ba beneen émission ñu dajewaat fii encore. Fallou, kon ñu doon demee incha Allah taala. Kon sama gars yi, képp ku bëgg a xaar DJ Tafa, demal VFtv, di nga kontaan, di nga bëgg, di nga am ay clip yu bees, ay clip yu neex, ay clip yu doy waar. Acca Fallou, top sa parti.
Brill on the beat.
Jigéenu jant, jigéenu weer, yaa ñu leeral, yayoo nga cant, kum fi joo yaa ko weñ. Yaa di ndox, yaa ñu taxa mandi, yàgg nga di dox, nee la woo bi dënti, yaay àdduna, sargal la jaadu.